General TV nuun gimida artiste ke ngolwang na caméra fa. General TV nuun gimida artiste ke ngolwang na caméra fa.
La champion bi, noo tudd?
Man Ibrahima Diouf.
Ibrahima Diouf.
Waaw.
Yaa ngi dëkk fan?
Ngoloj.
Ngoloj.
Ngoloj Kétéma, waaw.
Ah, Ngoloj ak Saate Waly de soriwul.
Waaw, soriwuñu, waaw. Waaw.
Noo gisee lamb ji nag?
Lamb ji neex na, vraiment neex na, waaw.
Ah, li ngay bëre yaa ko tey?
Ah, man damay jéem rek bilaay.
Bëre nga lu nice ba ñëw final de.
Waaw.
Waaye est-ce que xam nga ki nga dajel nii?
Kii nii, waaw, xam naa ko, waaw.
Ah, final du yomb de.
Waaw, bilaay, du yomb.
Daa mel ni ñaari champion ñoo ñëw final.
Waaw, bilaay.
27 mbër ngeen nekkoon.
Waaw.
Ñëw ngeen bu fii.
Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla bu Waaw, bilaay.
Mais gëm nga ni di nga ci génn? Bu baax.
Waaw, gëm naa ko.
Kon baax na.
Waaw.
Allez, bonne chance kon. Oui. Simnango nam ne wo?
Mi ne Aliou Sène.
Aliou Sène, champion.
I moƴo andel na Ngodo.
Ah, Aliou Sène ne moƴo andel na?
Na Ngodo.
Na Ngodo.
I.
Mam geno wo?
Mi maxey gena bo Nduɓor.
A waxey gena Nduɓor.
I.
Nduɓor Saate Waly wo no saaxof refo.
I, leŋ kuto kay.
Nam ga'to njom ne koy?
Njom ne range maaf xaad rek.
Ah.
I.
A fela paax.
Waaw, fela wargal o mat wax deg.
Est-ce que wo anda xe xetoona Andanum a paax.
nene? Oxe tum andanum a paax. I, andanum a paax.
Ga'a ke se bëre a?
Waaw, ga'anum wargal.
Ga'a njom ne te njom na ba fadiid final?
Walay, ga'anum.
A njom final yooɓee de.
Walay, yooɓee.
Yaakaar xano sutu teen a paax.
Jeganum yaakaar de. Fat i tegin no ɓay Roog rek.
A jokonjal.
I waaw, merci.
Champion refo.
Ok.
Bonne chance.
C'est parti, hein. Ici à Saate Waly, le 3 mai 2022, hein. Une séance de lutte traditionnelle organisée par Modou Sarr. Modou Sarr, le fils aîné de Yafat Ndiaye Baye Fall, hein. Ici à Saate Waly, séance de lutte traditionnelle. Ñu doon gën koo xamee ci mbapat, moo ngi tegaloon gars yi fii mise 4 saaku ceeb réparti en deux catégories. Agsi nañ si final poids lourd bi, Aliou Sène Ndoubor, Ibrahima Diouf Ngoloj. Final poids lourd, Aliou Sène Ndoubor, Ibrahima Diouf Ngoloj. Aha, animation troupe Yafat Ndiaye Baye Fall. Si tëgg yi ngeen am ci Babou Faye Ndoubor, doomam nekkal ko fi muy Tafa Faye. Ngeen koy am direct si Général TV. Ñoo ngi leen di ñaan yéen abonné yi, yéen nga xam ne abonné gu leen di seetaan te abonné gu leen, ngeen abonné. Ñi nga xam ne abonné nañ ba pare tamit, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen remercier bu baax. Mbokk internet Général TV, kontaan nañ ci yéen. Di bëggee sama gars yi, di bëggee waa Général TV Pro yëpp, ah, bawuñ kenn. Faye Ndiaga borom Ndios moon Diouf Saltige. Ibrahima Diouf jël na ko, Aliou Sène bañ na, Aliou bañ na, Aliou bañ na, Aliou génn épreuve de force. Ibrahima Diouf lu mu bëgg prise, ah, Ibrahima Diouf da koo bëgg a prise. Ñoo ngi leen di bëggee Diouf Saltige, ah, Mamadou Sarr, Général TV Pro, Pape le général, général bu Ngana, yéen ñëpp di leen ziar bu baax a baax a baax. Aca final bi, Ibrahima Diouf Ngoloj, Aliou Sène Ndoubor, jaayante doole, ku ne am na ngemb. Ibrahima am na ngemb, Ibrahima moo féet, moo leen won ginnaaw. Aliou Diouf, Ibrahima Diouf moo yor ngemb lu xonq li, Aliou Sène moo yor ngemb lu weex li. Aliou door na koy naaw, Ibrahima bañ na. Ibrahima day prise de, Ibrahima Diouf day prise, moytu leen loolu, Ibrahima prise kat la. Final poids lourd ici à Saate Waly le 3 mai 2022, organisé par Modou Sarr, Ya Fat Ndiaye Baye Fall. Loolu mooy final poids lourd bi ci mbapat mi, Aliou Sène Ndoubor, Ibrahima Diouf Ngoloj. Di leen fàttali ni final poids léger bi, ñu wax Ousmane Dem dëkk Kër Socé Kumba moo ko jël ci Omar Sarr BLB. Arbitre atewaat na leen, indi na leen ci géew bi ba tey rek ci final poids lourd bi. Arbitre Babou John, avertissement Aliou Sène Ndoubor. Aca arbitre sifflé waat na combat bi. Di bëggee mbokk internet Général TV yëpp, waxuñu kenn ku loxum. Di bëggee waa équipe bi yëpp, Général TV Pro, fay ñi ñu xam ak ñi ñu xamul, képp kuy bëggee Général TV rek ñoo ngi lay bëggee, di la ziar, di la jox waay. Di bëggee waa Saate Waly yëpp nag, bawuñu kenn, di ko dalee si Assane Ndiaye sunu grand, Aliou Ndiaye, ah, Modou Sarr mi tëgg lambu ji ak Assane, ñoom Modou, ñoom Khadim, bawuñu kenn. Suñu numéro yi ñëw ak sama caméraman, sama reporter, ah, Mamadou Ndiaye, ñu naan ko dëgg, ah, maa ngi koy bëggee di ko ziar. Di bëggee booy ma àndal Abou Diagne, waaw, ñoo ànd. Di bëggee grand bi ñu abal vélo, Zos bu ngaan, sama grand, sama jantal grand moo ñu abal vélo, nañu dem leen ci lambu ja. Aca Ibrahima Diouf jël na ko, Ibrahima Diouf jël na ko, yenu na ko, door na ko ci suuf. Ibrahima Diouf Ngoloj daan na Aliou Sène Ndoubor. Ibrahima Diouf Ngoloj daan na Aliou Sène Ndoubor. Grand, sama jantal grand moo ñu abal vélo, nañu dem leen ci lambu ja. Aca Ibrahima Diouf jël na ko, Ibrahima Diouf jël na ko, yenu na ko, door na ko ci suuf. Ibrahima Diouf Ngoloj daan na Aliou Sène Ndoubor. Ibrahima Diouf Ngoloj daan na Aliou Sène Ndoubor. Kon loolu moo amoon fii, ah. Arbitre Arbitre, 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 bëggoon nañ xam ku daan ci combat bi diggante Aliou Sène ak Ibrahima Diouf. Ibrahima Ndour moo daan.
Waaw, Ibrahima Ndour moo daan Aliou Sène, jël bu set wecc.
Bëggoon nañ xam yow noo tudd, tur bi.
Man Babacar laa tudd, Babacar Dione, dëkk Ndoubor.
Dëkk Ndoubor, ah.
Waaw, mooy suñu Général.
Yéen a ngi koy seetaan bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi koy seetaan bu baax.
Waaw, jaajëf.
Kontaan nañ ci yéen bu baax a baax.
Jaajëf.
Yal na liggéey bi jëm kanam.
Amiin, amiin, amiin.
Yal na liggéey bi jëm kanam.
Amiin, amiin.
Liggéey bi de ba gis nañ ne rafetlu nañ ko bu baax a baax.
Macha Allah.
Merci waay.
Jaajëf Baba.
Jaaraama.
Mbër, ziar nañ la.
Fay nañ la.
Yaa jël drapeau bi, ah?
Waaw, maa ko jël, waaw.
Lan nga yëg ak lan ngay wax say supporters?
Xanaa kontaan rek, sant Yàlla. Waaw, di gërëm sama supporters yi. Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax.
Naka nga gisee lamb ji, mbaa neex na?
Waaw, lamb bi neex na moom.
Neex na lool.
Waaw, neex na.
Yoon bi métti na wala métti wutoon?
Non, yoon bi mu loolu rek, yoon bi moom. Naa du kii moom, du ne Sambour moom. Vraiment, lu mu métti métti moom, da nga koy jël, incha Allah. Maa leen di sant bu baax a baax a baax.
Di leen jaajëfal.
Waaw, di leen jaajëfal, waaw, di sant sama ñaari waajur ak sama supporters yi may àndal nii. Gërëm naa leen bu baax a baax, vraiment.
Ok, am na solo, am na solo. Waaw, bonne chance.
Waaw, ok, jërëjëf waay.
Jaajëf, Yàlla la jig ak jàmm.
Waaw, amiin, amiin.
Jaajëf. Tur bi naka la, fàttali ñu ko.
L'an 2000.
L'an 2000, ah.
Waaw, l'an 2000. Ngoloj Kër Demba.
Ngoloj. Ah, Kër Diando, ah.
Ok.
Waaw, jaajëf, merci, ah. Jaajëf.
General TV nuun gimida artiste ke ngolwang na caméra fa. General TV nuun gimida artiste ke ngolwang na caméra fa.